Bi mooy bi gën a xam mooy. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi tàmbalee yëkkati kàddu yi ci ab nuyoo ak ziyaar, jëme ko ci borom barab bii di a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam, mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di leen nuyu ci turam ak ci ndigalam, di leen sant bu baax ci teewaay bi ñu teew ci barab bii, barab bi nga xam ne mooy daare Cheikhul Xadim, daare Cheikhul Xadim gi nga xam ne dafa ñaanoon sunu borom def dëkkam bii muy dëkkub xam-xam, dëkkub jàng ak jàngale, dëkkub tarbiya muy yare, dëkkub topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkub wane yoonu njub gi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, waaye dëkkub gindi nit ñi ba ñu ñëw ci leeru xam Yàlla, waaye mucc ci lëndëmu ñàkk xam. Kon ñu ngi leen di dalal fii ci Mujamma Cheikh Ahmadul Xadim, nga xam ne mooy mbaar jàngu mi ci biir jàngukaay bu mag bii di Touba. Sëriñ bi waxoon ne: wajaalu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Waxaat borom bi ne ko: wajaalhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Waaye wajaalu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai. Kon fii mooy taal jàngu bi ci biir daara yi Cheikhul Xadim ji. Ñu daje fi ci jataay bu am solo boo xam ne lii rek moo taxoon boroom dëkk bi sos dëkk bi, moo taxoon nit mboolem ñi àndoon nag moom di wut Yàlla, ku ci defaru dem feneen di fa yaatal lii. Kon bu ñu ko defee ci jataay bi tey, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Cheikh Mahamadul Muntaxa day xam nañ ne xolam sedd na. Cheikh Mahamadul Muntaxa xam nañ ne am na mbégte, ndax ku xam diggam ak xam-xam, ku xam diggam ak ñi yëngutu ci xam-xam, buñ taxawaalee jataay bii nga xam ne ñu ngi ko defee ci daara ji nga xam ne moom rekk mooy yitteem. Ku ne xam ne daara ji ma nga tàmbale woon ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, ci lii la nekkoon, ñi mu àndaloon ñëpp ci lii la àndoon ak ñoom. Bi mu laqoo, mboolem ñi ko fi nekkal ci lii lañ nekkoon, tàmbalee ci Cheikh Moustapha al Karim. Waaye mboolem njabootam gi nga xam ne itam jotuñoo toog ab jataayam, ci lii la ñu nekkoon. Mboolem ñu baax ñi àndoon ak moom di wut Yàlla mu defar leen, ci lii la ñu nekkoon. Loolee mooy dox ba yegsi fii tey. Cheikh Abdoul Ahad moo rëddoon barab bii, tudde ko université Cheikh Ahmadul Khadim. Ba tey université Serigne Touba la ñuy wax. Mboolem ñuy topp ci gannaawam, ku ci ne dox na ci ay jéego, def ca liggéeyam fa jamono tolloon, ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëw ne moom lii moo jiitu ci ay yitteem. Mu yëkkati ko, wax ne dañ ko waajal muy daara yi ci tàmbalee ci dal baasiin ba ca njobaxtan la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci waajtaay wi nag da cee bari ay banqaas yu ci aju woon, ndax li tàmbalee ci baasin ba ca njobaxtan la moo waraloon ci tàmbalee ci daaray alquranul karim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñi nga xam ne sëriñ bee leen dara loon waxoon baasin miim, am na ci ñu tari alquranul karim, te boobaak léegi 3 at. Bi ñu taree alquranul karim, ñu dugal leen ci majalis bi, ñuy jàng xam-xamu diine, waaye di beqi di waajal bind kaamil. Incha allahu taala, bu ñuy bind kaamil danañ sori lool ci njàngum xam-xam mi. Kon loolu mooy wane ne kon biñ tàmbalee daaree alxuraan yi nga xam ne mooy fondement bi, mooy ndàmb li nga xam ne mboolem xam-xam yi am njëriñ, borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci, ci la ñu tàmbalee. Kon alhamdulilah, agsi na foofu. Sëriñ bee ko ubbi woon, dalal leen baasin miim. Am na ci ñu tari kaamil borom bi subhaanahu wa taala ci diggante boobu yi. Am na ci ñu fi indaale woon tuuti ci àlluwa, waaye am na ci ñoo xam ne fi lañ dale woon baasin, tare nañ alxuraan. Loolu bari wuñ koy gis, waaye ñu ngi daal di sóobu ci njàngum xam-xam mi. Buñ xëyee jàng ci majalis bi, bu ngoonee ñu beqi tari seen nafar ngir dëgëral alxuraan ngir mu mën a dëkk. Kon agsi na foofu, alhamdulilah. Déwén incha allah, at mi di ñëw, ci la ñuy njëkk a am bachelier yoo xam ne fii la ñu jànge majalis.
Déwén incha Allah, at mi di ñëw, ci la ñuy njëkk a am bachelier yoo xam ne fii la ñu jànge majalis ba am bac ci arab. Kon alhamdulilah, kon boobu tam mi ngi dox. Waaye am ci nag pàcc boo xam ne waa université bi itam moo ci topp. Université bi moom itam xam nañ ne at mii weesu ñi njëkk a am licence ci université bi am nañ ko ci ad-dirasatil islamiyya wa lughal arabiyya, muy étude islamique ak langue arabe. Waaye ñi doon jàng wàllu kër docteur ñoom itam am na ci lu mat 30 ak lu topp loo xam ne incha Allah ren jii li ñuy génn nekk ay sage-femme ak ay infirmière, ndax dañoo tàmbalee ci suuf jëm kaw. Science, c'est métier de la santé lañuy wax, lépp lu aju science ci wàllu wér-gu-yaram dañ ko fay jànge. Kon liggéey bi mi ngi dox. Waaye ci bànqaas yooyu ëmb mu jàmmaa bi ñu koy wax complexe bi, am ci kuréel gu ñuy wax ñuy saytu daara yi nekk Touba, muy njàngum école yi fi nekk. Ñu xool leen kuréel gu mag, ay mbooloo, ni ko sëñ Muntaxa Jatara waxe léegi, seet li nga xam ne moo ci manqué te mënu cee ñàkk, ñu waajal ko, dooleel ko ci, muy njàngum diine. Loolu ñëpp xam nañ ne mënut a ñàkk ci njàng mi, ñëpp maase nañ ci. Ñu waajal ko nag ci mboolem xeeti njàng yi nekk Touba, muy li ñuy wax classique bi ak li ñuy wax arabo islamique ak li ñuy wax arabe franco arabe. Yooyu bu ci ne ñu xool la ca mënta ñàkk, ñu waajal ko def ko ci. Bi ñuy waajal nag loolu yi nag, Yàlla dogal Serigne Cheikh mii ñu di ko sant di ko gërëm, bind téere bii ni ma ko waxee léegi. Bi ma ko bindee mu ñëw jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaye sëriñ bi ku xam ni mu bëggee xam-xam, ku xam ni mu fonke xam-xam, ku xam ni mu xamee responsabilité, masuuliya bi nekk ci jàngal nit, mu ne téere bii sëriñ Cheikh a ko bind, xam ngeen ni mu demee ci man, waaye na ngeen ko jël xoolaat ko, tàmbalee ko ci suuf ba ca kaw, lu ci mat a defar nañ ko defar, lu ci mat a dindi nañ ko ci dindi, ba mu dëppoog li ñu war a jàngale ci dëkk bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha ndigal loolu la ñu jox. Kon tey bu ñu teewee ci jataay bi, jataayu ndigal la, dañ fee toog ci jataayu ndigal. Ñu jaajëfal Serigne Cheikh ci taxawaay boobu mu taxaw, ndax bu ko defutoon nit ñeneen a koy def, waaye ndokk moom ba mu àndeek mbooloo mi mu war a àndal def ko ci defin wii nga xam ne noonu la ko war a defee ba mu doon téere bu mucc ayib. Mbooloo mi jëfe ndigal loole, xoolaat ko, xoolaat ko ba jàpp ne lii de warees na koo mën a dugal ci li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci dëkk bi. Loolee moo tax sëriñ bi joxe ndigal ne kon lii ñu tënkoon te ministère de l'éducation nationale validé ko, ñu di ko ci sant, di ci sant gouvernement bi, ndax lu mënta ñàkk la. Waa sëriñ bi joxe ndigal, njaboot gi def ko, ñu ne lii moom dañ koy valider, am validation institutionnelle, am validation académique wala pédagogique wala ñu technique. Léegi boobee moo wax tax ñu daal di tàmbali di ko joxe ci dëkk bi, ñu di ko boole ci njàng mi. Te niñ ko waxee léegi, dafa indi loo xam ne mënta ñàkk, ndax gone yi mënuñoo ñàkk xam seen diine. Waaye dëkk bi ku fi juddoo di fi jànge, war ngaa xam ki sos dëkk bii kum doon, donte géej la goo xam ne mëne su ko xam, waaye war ngaa xam li mënta ñàkk ci moom, xam ko ci njabootam gu baax gi, xam ko ci ñi àndoon ak moom. Waaye war ngaa xam itam sëriñ bi wooteem bii lu mu doon, ci lu mu doon woote, muy at tariqa al muridiyya. Waaye war ngaa xam itam nag tariqa al muridiyya boobu yi fu mu bàyyi koo, muy atasawuf, atasawuf as sunni. Dañuy wax ne ñett ponk moo am: al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Yooyu ñooy ak njullit, mooy lislaam. Al imaanu, sëriñ bi nee na nañ ca tàmbalee, nañ xam lan mooy liimaan ak i ponkam. Al islaamu, nañ xam lan mooy ponki lislaam, ndax mënta ñàkk ci nun, faw imaan ay jiitu, lislaam topp ci. Ihsaan nag mën nañ ne mooy ba ca gën a kawe, ndax mooy rafetal. Lalee lu ca nekk limal nañ ko ay ponk, waaye al ihsaan moom dañuy wax rek mooy lan, nga xam la ca dugg lépp, mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy ihsaan. Ihsaan boobu yi nag ci la ak murit jóge, mooy jaam bi bu jaam borom bi day gëm ne borom baa ngi jàkkaarloog moom, donte moom mënta gis Yàlla, waaye Yàlla nga koy gis. Lépp lu mu def su borom bi subhaanahu wa taala mu ngi koy gis. Kon loola mooy ihsaan. Ihsaan boobee nag ca ak murit soq koo waat. Kon ab murit mooy jullit bu matal charte jullit yépp, waaye dolli waat ca nag lu koy gën a rafetal, di ko gën a dëgëral. Loolu yi moo tax ñu ne kon ki juddoo ci dëkk bi, màgg fi, mënta ñàkk a xam loolu yi nga xam ne moom la Serigne Touba doon jàngale. Boole coog nag xam nag démb, ndax dana tax ñu xam nu ñu mën a dunde tey, xam ñi àndoon ak sëriñ bi nu ñu mën a àndee woon ak moom, man caa roy ngir ñu mën a wéyal liggéey boobu yi bali Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ne bu mu laal suuf, ñu yëkkati ko tawu ko ba du laal suuf.
Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay gërëm. Xam naa Serigne bi moom daf lay ñaanal, waaye ñun bokki taalibe yi àndoon ak yow ci liggéey bi, gis pas-pas bi, gis yitte yi, gis taxawaay bi, kon ñu ngi ne ñun sañ nañ na le sañ nañ laa wax ne jaajëf. Waaye sàkku ci sëriñ bi nag nga xam ne moom liggéey bi, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu sàkk moom mu boole nu ñaanal ñun ñëpp te ñaanal la ci taxawaay bu rafet bii ak mboolem ñi nga xam ne àndaloon nañ ko. Mu doon jataay boo xam ne buñ sañoon bis bu set mu am. Fan yii ci gannaaw daje nañ fi jataay boo xam ne dañ doon waxtaane mbindum Cheikh Mouhamadul Mountakha ci boppam. Doon loo xam ne ñun ci suñu bopp sax xamuñu ko woon. Xam nañ bëgg xam-xam gi, xam nañ fonk gi xam-xam, fonk gi ñooñ xam-xam, di leen teral, di leen ñaax, di leen kañ ni mu koy waxee. Waaye yëgul ñu woon ne moom nekkati bindkat bu mag a mag a mag la. Man xamoon naa ne moom ab yërkat la, mooy liir li ñuy wax ci waxi wolof, liirkat la. Xamoon naa ko moom bu mag a mag, loo xam ne moom moo ma ko waxal boppam, won ma ko ma gis. Waaye nag xaw ma woon ne bindkat la. Moo tax keroog bi ñu fi wanee téere bu am solo boobu bii, dama ne ko ndekete dafa am wet gu nëbbu woon goo xam ne ñi ko feeñal day waaw góor a ñoom. Kon bii itam day bokk ci ni mu bëgg xam-xam, bu ko bokk ci moom, donte ñëpp a bokk ci moom, ñëpp ak njabootam, waaye ku demee ni moom ci Serigne Cheikh defee liggéey bu mel nii, mu fekk si boobee nga xam ne matagul weer, loolu alhamdulilahi rabbil alamin. May wax ne téere boobu bii bu Cheikh Mouhamadul Mountakha boobu bii nañ ko jël nafar ko, def ko ay bunt. Jàpp naa ne bunt bu ci ne mënees na caa def ay thèse doctorat, mënees na caa def ay mémoire, mënees na caa def ay article scientifique yoo xam ne dana ko gën a yaatal, gën koo leeral, gàttandu ñu ci loo xam ne ñëpp a ko yéene woon, ñëpp bëggoon koo def. Kon Serigne Cheikh, jërëjëf, sant nga mbooloo mi fi nekk, jëratul ma ci jaaraat, di leen ñaanal ñëw gi ak dellu gi yëpp, Yàlla na ko sunu borom def aw yiw. Waaye lii na ci yu bare bari topp, na ci yu bare bari topp. Kon mu jàmmaa bi ñoom gën nañoo bëgg, waaye Madaris Touba ñoom itam xam nañ ne yóbbal bi mi ngi fi, kon nañ soññ ba ñëpp nañ ko jël jëfandikoo ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ bi, dama bëgg nga